Babacar, Ronaldo, Cristiano Ronaldo moo ko dóor, moo ko dugal. Mu nekk 917e but ci carrière am. Loolu def naa ça dafay wone grandeur u kooku di Ronaldo, 917 buts.
Waaw, kooku sans faute laa ko tuddee. Kooku moom sans faute la. Parce que li tax ma ne sans faute, mook Sadio Mané dañoo niroo li lépp presque. Parce que Cristiano Ronaldo doo ko dégg ci lenn lu dul ci sport. Ci sport rek nga koy dégg. Sérieux ak xam li muy def ak bëgg ko ak teg ko ci yoon moo ko indi ci niveau bii mu toll.
Effectivement.
Parce que nag yaakaar naa ne bu fekkente ne yaa nga départ Portugal, su ma jumul ci Sporting Lisbonne. Jóge fa ñëw Manchester, wane fa lam fa wane, jël fa Ligue des Champions. Jóge fa ñëw Real. Bi muy jóge Real, dañ ne woon bu jógee Real, Real est-ce que dootina dox? Mu jóge fa dem Juventus, def fa la mu fa def. Tey mu nekk Al Nassr, continuer di def lu raw la mu fa doon def. Kon Cristiano Ronaldo yaakaar naa moom laa tudde sans faute. Waaw, c'est maanaam modèle la ci sportif yi. Tey sportif yëpp ko war a roy. Ci ni muy dundee, ci ni mu gérer boppam, ni mu gérer famille am. Parce que loolu lépp dafa bokk ci liy dimbali sportif pour man. Loolu yëpp dafa bokk ci li defar mental sportif. Yaakaar naa ne nag quelqu'un la boo xam ne nii man dama naan fi mu nekk nii moom budul Sadio Mané, parce que Sadio Mané ma gënal ñëpp. Waaye daal boo bëggee dégg dëgg, Cristiano Ronaldo dama naan moom man ci joueur yi moom boo bëggee dégg dëgg.
Man d'accord naa si.
Non, looloo am. Parce que fi mu jaar la. Parce que xam nga Abu moom nekkul sur place rek di toj.
Et puis ku mel ni Messi sax dañ naan maanaam mayu Yàlla juddu wàlla, mais kii da koo.
Non, kii day liggéey. Chris day liggéey.
Waaw, da koo
Day liggéey. Chris day entraîné. Nga xam ne day entraîné. Parce que am na yenn mbir yu muy def ci terrain yoo xam ne soo amul doole doo ko def. Non, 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 il faut nga am doole. Coach su xam na li may wax. Il faut nga entraîné ba mu leer la ne des fois di nga bëgg fippu, bëgg def lenn li, sa doole moo lay yóbbu. Sa forme physique, cardio bu baax. Loolu nag lu ñuy entraîné la. Ça veut dire que day entraîné ba nga xam ne kii sportif la ba yor dooleem. Ça veut dire que nag loolu boo amee maanaam day gunge sa talent. Abu, talent kese dafa doyul. Talent kese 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 taxu nga toj de. Ñi fi am talent bari nañu. Mais boo sérieux wul, talent boobu boo ko gungewul ak sérieux ak respecté li ngay def ak am objectif, xam fi nga jëm, pour man talent boobu day mujj rek niil.
Macha Allah.
Waaw, kon Chris moom, comme li ma wax ci Sadio rek. Chris bu defee moom defati na.
Waaw, defati na.
Waaw, mais Chris moom ça veut dire que Chris égal but rek. Pour man.
Macha Allah.
Waaw.
Effectivement, coach, loo gisee Cristiano Ronaldo léeg-léeg di gën a jëm mag di gën a toj, 917 bi quand même c'est vraiment doy na waar de.
Non, Chris moom, xam nga damay ñëwaat ci sénégalais. Sénégalais moom ngay am tey 30 ans, déwén mu ne la màgget nga. Sénégalais dañu def loolu ba si mbëri ñu si bëri seen làmb day yàqu ci loolu. Parce que da ngay dajeeg nit mu nekk combattant, nga nekk combattant, moom bàyyiwul, mi ngi entraîné sérieux na. Gars yi naan non kii paa la. Ba nga enregistré loolu sa bopp. Wala nga fête victoire te làmb ji ñëwagul.
Ñëwagul lay dëgg.
Loolu day dal ba ci Chris. Chris dafa wan sportif adduna bi yëpp que secret bi mooy entraîner durement.
Liggéey, liggéey rek.
Waaw, talent rek doyul, yóbbuwul a fenn. Chris ak Messi boo xoolee mi ngi mel ni tey kii juddu si famille boo xam dañu am alal, mu nekk jàmbaar si alal jooju mu départ si ba teg si dara. Mais Chris moom dafa judd si famille boo xam ne exemple ni mu la ko mën a joxee, amuñu dara, muy teg pièce par pièce ba ñëw au sommet. Kon dafa mérité kooku respect boo xam ne su ma doon laaj meilleur joueur, su ma poussé ñoom, su ma poussé Sadio, moom laay teg. Voilà, parce que trait bi day xaw a sotaale, mais Sadio, Chris bu weex la. Chris, Sadio bu ñuul la.
Macha Allah, macha Allah. 917 bi Lamine pour Cristiano.
Non, Chris c'est le meilleur parce que bërki démb Messi wax na ko, nee na Cristiano Ronaldo mooy meilleur joueur du monde. Xam nga Papa Abou, ñu ñëwaat rek comme li nga wax léegi, Chris ak Sadio Mané dañu xaw a nuroo. Soo xoolee sax Sadio am na lu bëri loo xam ne daf ko manqué woon. Bi mu ñëwee ak Cristiano Ronaldo Al Nassr, Cristiano Ronaldo gën na ko pousser pour mu, mais Chris moom kenn amul lu muy wax ci moom, comme ni ko Babacar waxee, bi mu jógee Sporting, bi mu ñëwee Manchester, bi mu ñëwee Real de Madrid, ba bi muy demaat Juventus, ba bi muy demaat fi nga xam ni moom mooy Al Nassr. En tout cas li ñuy gën a gis mooy entraînement ak li nga xam ne moom mooy hygiène de vie. Soo xoolee Cristiano Ronaldo, li ko indi fi yëpp hygiène de vie. Bëri na loo xam ne tubaab yi dañ koy jëfandikoo, moom du ko jëfandikoo. Kon li ñuy conseillé waat ñu joueurs yi nga xam ne ñoom ñooy Sénégal, ñu gën a xoolaat ci ki nga xam ne moom mooy Cristiano Ronaldo, parce que néew na tey âge bi mu am joueur am ko di toj avec la manière. Kon du ñu def lu dul di gën a félicité waat Cristiano Ronaldo, di gën a ñaanalaat Sadio Mané, Yàlla gën ko yokk ak joueur Sénégal yëpp.
Record, ñu nuyuwaale suñu frère Assane Babacar, dégg nga de mu indi si Reug Reug.
Nee na bu combat Modou Lo Tapha Tine taxawoon tey, moom bu amee si ki muy teg, si ku muy teg si Tapha Tine lay doon. Loolu noo ko jàngate boobu waxu Reug Reug?
Waaw, jàngat boobu de mën naa si jàngat ñaari gis-gis laa ciy am.
Ban ak ban?
Ginnaaw bu ma nuyoo Assane Waalo. Moom xëy na loolu mu wax mën naa ko nangul. Parce que moom mi ko wax. Waaye bu ma fekkee beneen analyse bi ma si def nag. Yo li olof naan yóbbante galgal.
Làmb.
Waaw, daa am lu muy yóbbante. Reug Reug moo gën a soxla Tapha Tine Modou Lo.
Reug Reug moo gën a.
Soxla Tapha Tine Modou Lo.
Ok, ah bon?
Waaw, bien sûr, wax jooju mu wax noonu. Man foofu laa ko yóbbu. Foofu laa ko yóbbu de. Lu mel ni mi di laa la wax. Waaw.
Maanaam Reug Reug fi ñu toll nii moo gën a soxla Tapha Tine.
Waaw, moo ko waaw.
Kër.
Tapha Tine gënu ko koo soxla daal kon boog.
Waaw.
Bu dee dëgg nga bëgg a dégg.
Ah d'accord.
Fi mu waxee.
Waaw.
Man foofu laa indi wax ji man.
D'accord.
De maanaam daa am pic bu mu sànni Moodu rek.
Waaw. Piki dafa mel ni mu ngi bëgg a bëri parce que léegi nag mu naan ko man maay champion du monde.
Waaw, dégg nga.
Koy kii la pour.
Voilà.
Waaw.
Xam nga tey bu nee bu ñuy teg ci mook Tapha Tine, ci Tapha Tine laay teg. Yaa ngi dégg. Dafa am lu mu wax ca biir wax ja. Loolu mën naa ko d'accord.
Waaw.
Dafa tey maanaam ni mu mel. Macha Allah, bu fekkente ne day bëri, di assurer li muy def ci ay prise am. Ci jàpp. Doog a def li muy def, loolu avantage am parce que ni mu bindoo la. Waaye nag bu ne su may teg ci mais Moodu nit ëpp na ko sut ko nga bëreek moom mu indi la ay jafe-jafe. Yaa ngi dégg. Mais Reug Reug dama ne wax jooju noonu. Dama ne bëgg na itam Moodu gis ci boppam.
Maanaam genre.
Waaw, défi la de. Wenn xeer la daal wu mu sànni woo xam da cee bëgg a jam ñaari picc.
D'accord.
Pour man.
Pour yow.
Mais lam ca gën la ko ca gënal nag tey.
Waaw.
Te xam ne boo ko yootoon avance su Modou Lo tey da koy lekk de.
Bu baax.
Man Loolu laa gis sax.
Du yàgg sax. Non, looloo am di pic boobu la sànni rek. Waaw, pic bu Tapha nag moo war a xam ne.
Waaw.
Moom itam.
Waaw.
Am na loo xam ne de su ko ko waxal de. La mu wax kera ba mu jur polémique. Na ca continuer. Parce que làmb nag du noppi.
Waaw, du baaxu fi.
waaye waxuñu wax Waxuñu nag wax joo xam ne day génn cadre sport.
Waxu yàq ak violence.
Déedéet.
Mais di wax dafa baax.
maa la Man mais wax li nga xam ne moo ne ci yow.
Waaw.
Parce que Tapha Tine ku la ne amul talent ci bëre day wax lu ko neex. Ku la ko wax rek wax na lu ko neex. Parce que man li tax li may wax maa fekke bakkan lay laaj. Père Max sa koy wax, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Dama ko fekke stade Assane Diouf. Fekke leen entraînement, fekke ko contact. Te mbër dama koy natt ci contact, di ko natt ci ay mbapat. Te dama koo fekke mu def yooyu moom Tapha Tine. Ku mën a bëre la. Am na loo xam ne nag doo toog rek sa ruq rek di noppi. Déedéet, da ngay génn nga wax ak say adversaire. Parce que ay adversaire ma nekk ci làmb ji. Franc réussir na loolu.
Parce que tekki tekkaaral bu
Dugg na biir Pikine wax fa bomb. Coow la ne nii. Ama Baldé gagné Gris Bordeaux ne ko balaa ngay wax waxu ëmma kaay combat ba Alburax taxawal ko. Loolu mooy làmb.
Effectivement.
Li ngay jaay moo lay jaay abu.
Moo lay li ngay jaay moo lay jaay.
Waaw.
Macha Allah, kooku mooy sëñ Babacar. Mais coach, boobu waxu Reug Reug noo ko jàngatee yow tam?
Waaw, non, wax bi moom pig la rek benn instant. Parce que moom ñoom ñaar ñi toog ñëpp, bu sañoon tey avance bu ñu ko si indil mu lekk ko. Te bu Modou Lo la gën a soxla. Parce que Modou Lo moo yor li nga xamante ni Reug Reug dafa génn ci biti, def jaloore. Léegi mu dese ko jaloore biir dëkkam. Léegi kut ko kut moom su mu noon dajale si 2 ans yi làmb yooyu noonu, bëreeg Modou Lo, bëreeg ñooñu ñëpp. Jéem a récupérer roi des arènes, loolu moo ko gën a lu mu mën a am. Après gën a follow après carrière MMA am. Chaque année mu may leen benn làmb denc couronne am. Loolu moo koy gënal. Léegi nag bu waxee loolu, Modou Lo mën na si gis boppam ne comme yow kii di wax day teg si kii wa kii na ñëw léegi man ak Benn côté nag moom mun na waxee si morphologie bi.
Na ñëw, waaw.
Parce que morphologie avantage la sport de combat. Tapha Tine bind bi mu yor, maanaam bu fekkente ne li mu war a def yëpp mi ngi koy def. Fatt yenn erreur yu bëri. Yaramam li mu war a def ci sport mu def ko ci yaramam. Non, kum si daanul. Non, da ngeen fay kii rek. Voilà, mu fatt parce que am na taay boo xamante ni boo ko yoree sport de combat, nga ma téye sa bopp si yenn kii yi rek, da ngay am avantage. Te moom Modou Lo différence dafa bëri trop. Da ngay xool si Modou Lo Bombardier. Expert bu ñu xoolee dañ ne bu ñu ko tegee si cadre sport rek, sans affaire galaaj ak dara, kii warul mën a daan kii.
Moom Modou Lo.
Waaw.
Warul mën a daan.
Parce que bind yi différence de kii bi dafa kii trop, mais Modou Lo calculer ko si loolu tamit dafay doy waar. Parce que poids lourd mën na maam mu ñëw mu nax la. Modou Lo bëri na ay pexe yoo xam ni mën na si daan sax koo xam ni def na 2 mètres 10.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Lamine, boobu waxu Reug Reug.
Papa, Reug Reug ci lim nekkoon ba tey jógu ci. Reug Reug kut ko kut mooy bëri ak Modou Lo, fu ne jaar na fa, fu mu jaar ñu rejeté ko. Xam nga ni tey bu xëyee wax lii mooy li mu bëgg rek, li muy seex.